Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, tey dañoo ñëwoon présenté leen fonctionnalité bi géré lépp di durus, dog ak wird ci seen application bi di Dahira.online. Boo leen duggee ci biir application bi, di ngeen gis benn bouton bu ñu bind lien durus wird. Boo leen ci cliquer, dina leen andi ci benn page, ngeen choisir seen titre, dugal seen email, choisir date bi nga xamante ne moom la jàng bi di jeex ak heure bi nga xam ne moom la jàng bi di jeex. Boo leen noppee ci loolu, di ngeen gis benn bouton bu ñu bind créer. Boo leen ci bësee, da ngeen daal di patienté. Bu ngeen noppee foofu, di ngeen yegg si page bi ñu bind ñetti basmala yi. Am ngeen possibilité supprimer ko wala ngeen bàyyi ko noonu, yokk ci ay dog. Bu ngeen bëggee yokk, da ngeen di appuyer ci bouton bu rouge bi ñu def plus bi. Boo leen ci appuyer, après da ngeen di daal di bind seen tur, bind li ngeen bëgg jàng, moo xam ay salaat la wala ay xasaayid. Soo leen noppee, ngeen bind lim bi ngeen ko bëgg jàng, moo xam benn la wala yu bari. Soo leen paree ci loolu, ngeen daal di bës ci bouton bi ci def ajouter. Su ajout bi jeexee rek, dina apparaître ci page bi nii. Soo jàngee boo noppi, nga daal di appuyer ci bouton bu jaune bi pour wax ni jàng nga ba noppi. Fépp fu jàng bi toll, mënees na kaa partager ci réseaux sociaux yi ak mbokku taalibe bi nga xam ne moom ngeen seexal jàng bi. Bouton bi bala bi nekk ci suuf à gauche, boo leen ci cliquer, di ngeen mën a invité yeneen mbokku taalibe yi ñu ñëw jàngandoo ak yéen. Bouton bi bala bi nekk à droite bi am ñetti baar yi, boo leen ci cliquer, di ngeen mën a partager jàng bi ci réseaux sociaux yi ak mbokku taalibe yi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm. Boo leen amee ay question, mën ngeen ko yónnee ci contact@dahira.online.